Auzu billahi alshamii alalim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, seen mbokku Zeynul Abidin Si At-Tijaani moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi mu leen di baaxee. Tey nag ma ñëw ak yéen ci secret bu doy waar boo xamee ni kaaraange ci moom la yem. Képp koo xamee ni jël nga sa tur nga xisaab ko, maanaam nga adat ko ba xam ñaata la, doo ci boole sa tur yaay, doo ci boole sa tur papa, sa tur kese ak sa sant, nga xisaab ko ba xam ñaata la, nga liggéey ko ci bismillahi lazi laa yaduru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiu alim. Tabaarakallaahu, boo koy liggéey doo dugg kaso, jaan du la mat, jiit du la mat, xaj du la mat. Tabaarakallaahu, même bu nekkee koo xamee ni dafa dugg kaso it, ñu adat turam liggéey ko ci lii, day génn bu soobee Yàlla, incha Allah. Dafa doy waar, yéeme lool lool lool. Dama ni mooy kaaraange total. Am na nag ñu may laajte daara ji nu muy demee. Daara ji dañuy jàngale lépp, dañuy jàngale mboolem xawaatim yi, mboolem xawaatim yi dañ koy jàngale. Dañuy jàngale aussi maanaam dañ ilmul nujum, dañuy jàngale ilmul xuruf, dañuy jàngale ilmul adat ak yeneen yu ci aju ak talzam ak yu mel noonu, tabaarakallaahu. Waaye nag yooyu ci kër gi la, ku ko soxla boo wootee ci numéro bi ñu wax la nooy ñëwee ak nuñ koy jàngale bu soobee Yàlla. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne, incha Allah.